Ngoné Ndiaye, fan yi passé dafa am lu xewoon hôtel de ville vendredi passé.
Naby Vision.
Mooy ba ñuy jëlee baat ne du def point de presse hôtel de ville, ma nekkoon fa, nekk zone taxawu Sénégal di élément baat nekkoon fa. Léegi ci loolu sama xol jeex, ma nekk état de colère, jël ay kàddu jëmale ko ci président Ousmane Sonko, di leen yëgal ne loolu maa ngi koy réccu te damaa juum. Maa ngi koy jéggalu bu baax, di jéggalu président Ousmane Sonko, di jéggalu patriote yi ak képp kuy sénégalais rek, maa ngi la koy jéggalu bu baax. Xam ne kàddu yooyu dama cee juumoon, maa ngi jéggalu képp kuy sénégalais.
Waaw, léegi soxna si, bi affaire bi amee ba léegi, mbir mi noo ko dundee?
Waaw, ba affaire bi amee ba léegi, mbir bi ni ma ko dundee mooy Sénégal fépp, àddina bi yëpp, dans le monde partout yëpp ñu ngi may woo di ma envoyé ay vidéo naa ma Ngoné xoolal sa vidéo bi, xoolal sa lii, te man ni ma ko waxee.
Waaw, maa ngi siyaar bu baax a baax, maa ngi màggal ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal Seydina Noreyni Yàlla guddal fanam, may ko wér te mottali yéeneem ci barke Njool Màkk ak Madina. Maanaam soxna si nii, man affaire bi dafa yomb quoi, barki Seydina Muhammad. Man soxna si, li mu wax Seydina Noreyni du vidéo bi ne lam ko wax keroog bi ñuy génnee Barthélémy Dias ci mairie bi, li mu wax Ousmane Seydina Noreyni, barki Seydina Muhammad laa la wax de, nit mosul wax lu ma méttee nii.
Naby Vision.
Waaye soxna si, bi ma nekkee, bi ma déggee kàddoom gi, dama tiit. Man bu fa ma toog dama doon lox. Xam naa ne boobu noonu maa ngi moom face to face, moom ma yóbbu ko yowmal xiyaamul akbar. Mais gii xamadi gi, naka la ko nit mën a yëgatee kàddu di ko wax koo xam ne kilifa la ci réew, ba pare topp ci am ñu koy yaakaar fii ak fañ jëm? Ki yow sa gémmiñ gi ku ko xool xam ne waxkatu ñawteef dëgg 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 mooy yow. Sa gémmiñ gi ku ko xool rek xam ne waxkatu ñawteef nga. Waaye Yàlla baax na, àdduna ak suñ kanam. Man de jéggaluma la, man de jéggaluma la, barki Seydina Muhammad jéggaluma la.
Ko wala jéggalu leen ko, seen xalaat ci commentaire yi.
Mbokku Sénégal.
Salaam salaam, kàddu yi du gudd, il est 3h34. Ñaf baaluñu ko tey, baaluñu ko suba, baaluñu ko ginnaaw suba. Di nga xam ne nag salade kenn du ko vacciné. Ku ko weddi rek suy si vinaigre. Dangaa am fulla bu toll ni màggalu xawma fan taxaw di saaga Ousmane Sonko, le premier ministre de l'État du Sénégal. Tu n'as qu'à assumer.
Naby
Gis nga Ngoné, muy Barthélémy Dias, muy baayu Barthélémy Dias di Jean Paul Dias, ñii nii ils ne veulent pas l'appel, parce que bés buñ lay paqueté di la yóbbu kaso, duñ la taxaw. Am nga nag droit sa leader ñu jàpp ko nga manifesté wu, te nekkuñu nag ci période élection. Fii loi protégé wutu fi kenn. Bu fekkoon nag ci période élection, on n'en disconvient pas, dina am lu lay protéger, mais fi ñu toll nii, tu n'as qu'à assumer. Te plainte bi, ñaf yow laay waxal, plainte bi da nga koy déposer par force te ñëppay signé. Plainte collectif lay doon, te ñun parti bi ñun ñëppay signé, ñun militants yi, te tu répondras de tes actes. Xam naa nag xamoo ma, man la Mouna bu Sonko. Nag ma laaj say morom yi nga xamante ne jotoon nañ ko fi def rek, dama ne woon duma ci wax, mais gis nga yow buñ la jéggalee, sa yeneen morom dinañ génnaat di saaga Ousmane Sonko, te loolu duñ ko d'accord. Vous allez ficher la paix à Ousmane Sonko et au leader de parti du parti Pastef les Patriotes.
Naby Vision.
Da ngeen di ñëw ci débat d'idées, ñu débat, ngeen ñëw ci defar réew mi, ñu ànd sax yéen. Mais kanta di jaay vulgaire, di saaga ndey, jàpp yaay, gis nga yaay Ousmane Sonko, dootuñu permettre à qui que ce soit nga taxaw di ko saaga ndey. Xanaa nga bañ a nekk Sénégal, mais boo nekkee Sénégal daañu ko jëflante ak yow ba mu neex. Te yow ñaf, yow laay waxal, damaa bëgg plainte bi nga taxaw ci. Boo si taxawlee, man maa koy jël téye ko en charge, traité ko sama bopp. Te xam nga ne man lu ma dugg, lu ma màtt tànk daggul du ma bàyyi. Du da nga saaga Ousmane Sonko, tu n'as qu'à assumer. Jénn fii di def semblant di baalu, may wax ngay regeju, ngay defar sa kanam gu yaatu gi ni palaatu mayonnaise. Reewoo sax, waaye dinañ la won ne xoolal wuyu bandee baayam. Te àndum caga balaa muy neex sédd la xaalis jot. Du danga réew, dinañ la won nan la ak naka la ñu.
Waa Sénégal, salaamaaleykum samay mbokk. Tey jii damay wax en tant que citoyen, di wax Ngoné Ndiaye. Je pense que Ngoné Ndiaye la tudd.
Tamit ànd ak élément Barthélémy Dias. Li nga def démb en tant que jigéen, keroog li nga def en tant que jigéen, nga taxaw daggal Ousmane Sonko mu sell mi, nga taxaw daggal ko saaga bu ñaaw. Tey nga mën a taxaw ni dangay jéggalu. Yow soo tëddee waroon nelaw, yow sa conscience warta tranquille, parce que nga taxaw en tant que jigéen ngay saaga sa saaga bu ñaaw bii bu kenn rafetlu.
Naby Vision.
Nga mën a taxaw tey di jéggalu. Ñun ku su la ko pro baalee, ñun duñ la ko baal, parce que pro jot na nag nga summi sa mbubb bi nga xam ne moom nga sol ci politique bi, nga jàkkaarloog sa ñoñ ñii di la saaga, parce que nag sa waajur jurul la yow kase ba ñu mën a taxaw di la dagg saaga. Yow mën nga ko muñ su la neexee, mais nit ñi mën ñu ko muñ, say mbokk duñ ko mën a muñ. Te nag lii tey mu def taxaw jéggalu, kaneen ëllëg tey soo ko jéggalee ku mu neex da koy defaat taxaw jéggalu la. Kon nag affaire bii du affaire booy jéggale, du affaire booy jéggale, du affaire politique. Bii saaga bu ñaaw man jëlewuma ko politique, een laa ko jël. Kon ku sell ki jëral sa matukaay, pro jëral sa matukaay ci diggante nit ñi ak yow mii saaga yi ñu lay saaga, jël sa matukaay, nga dindi sa mbubbu politicien teg ko fee, jàkkaarloog moom comme citoyen, yoon def liggéeyam ci moom, parce que lii dafa ñaaw, rafetlu ñu ko en tant que jigéen. Ku sell ki li mit lépp jigéen moo la ko teg, parce que moo la tuumaloon tuumaal boo xam ni lu ñaaw la ñu koy jooy noppeeguñu. Tey jigéen taxaw di la dagg saaga yi, ñun duñ ko nangu.
Salaam salaam, nuyu ñëpp, ziyaar ñëpp, di jox ñëpp ci seen wàccuwaay, di jàkkaarloo direct Seydina Ousmane bu sell bi. Di la wax ne Seydina Ousmane, Macky Sall fenn la naxe, benn côté rek la la mënee. Daa wutoon ay nopp, wut ay bët, wut ay waxukaay, wut ay jonkanukat, wut ay mbóot, ay sindax ak i unk ñuy taxu fu nekk nag di ko déglu.
Naby Vision.
Seydina Ousmane, yow sa noona gi sa biir. Seydina Ousmane, sa noona ngi sa biir. Sedd baa may rey nag, mais fu ma génn jaar génn wax ci sama wàll, parce que li ma gis nii mi ngi commencé ëpp doole. Te lii dafa mel ne li olof yi di wax, dama lay jiital ba pare fakkatal la. Te lii am na ku lay fakkatal ci biir. Damaa bëgg ko yuuxu wur te pareegu ma ko, pareegu ma ne wur wur. Ñu ngi lay tëgg wëndeel di la dëbb nii fi mu ne nii, dañu ko def, ñu ngi sa biir. Seydina Ousmane, génn nga ñëpp wax, ñëpp dégg la. Seydina Ousmane, wax nga ñëpp dégg la, nga génnaat wax ñu dégg la. Yéen ñooñu nag ñu jox ay poste, jox leen dara jaag tur rek, woote leen ba ngeen doon li ngeen doon. Aji ndaw, man je suis aji ndaw, ndax maa ngi ci aawut bi comme moom. Dafa ñëw ñu ne ko ràpp tëj, buntaxataal ko, sonal ko, tuutal ko, tas këram. Ta ki ko defe ngeen noonu muy Jackie Chan mu jigéen moomu moo xam nag mu am autoritaire, am lu muy génn di ko wax. Man ñaari kàddu rek laay wax. Seydina Ousmane, ñun moom booy wax suñu digganteeg yow daa mel ne ndox ak suukar, ndax kenn mënut a dem seppi sa morom. Waaye fi ñuy waxee mooy seetaatal sa baat gurund ñi la wër, nga seetaat bu baax ña la jege.
Naby Vision.
Nga xoolaat, xool gauche droite ak kanam ak gannaaw ñan la, ndax li kenn xamul lu muy niru de. Li anglais yi naan something wrong somewhere, te am na lu xew, lëndëm na kiris nag. Man mi di wax ak yow comprendre ma, man maa ngi commencé jaxle. Sa njaboot gi ku wax ñu jàpp ko ràpp tëj. Doome xaraam yi sàccoon di rey nervi yi, bande yi, Abdou Nguer kooku moom bu ma ko gisoon, Abdou Nguer man buñ taxee woon runkum ma xool muy yow ma xame la sa mbaxane, du ma dox dara, dama lay wàcce ba pare xaar ñu jël sama. Mais li ma bëggoon a def def naa la ko. Non sen su Mbakki dese Mbakki Sall yépp nga taxawal partout. Yow ñi la geeraloon ñu leen di tënk. Yow monsieur le procureur, hey, yow la ñuy waxal, ndayal ndayu liggéey bi wala ñun ñu taxaw yuuxuwaat ba ñu wàcce sa nday. Ndax xoolal, dangay yemale, dangay yemale, ñu xam ne danga yemale, yemale woon ak ndayam, ñu wax la nag yow sa nday ci pot ñun ñoo la fa teg, suñuy dërëm lañ lay fay. Yow demit, man maa ko wax, man li may wax ragal ma ko, bu yeboo ma nga ma ñëw nga koj ma.
Yéen lan la? Ñun danoo rey suñuy doom, tëj suñuy ñii dee ci ndox mi ndax yéen. Lu ne ñu daj ko ndax yéen. Ah, ñun suñu fay mooy ñun ñi tax ngeen toog ci ngeen toog, ñun ngeen di jël di ñu tëj. Luy nday loolu, luy bàyyi loolu, foo leen ko teg? Seydina Ousmane am na lu ñu la raxan.
Naby Vision.
Ci ñi la raxa ngi yàq sa liggéey. Bul tax nag sa njaboot gi mer, te yow yaa ne bëggoo ku laal sa njaboot gi, te sa njaboot gi nag def nañ lu ne, xeexee nañ lu ne, loo mës a laajte jox nañ la ko. Yéen ñiy topp Sonko ak yéen ñëpp Sonko fal, da ngeen di topp ci gannaaw Sonko, seet li mu bëgg moom njabootam gi ngeen jàppale ko. Olof yi nag dafa am lu ñuy wax: ku fàtte lu la fal léeg-léeg folli doo xam li mu doon. Ku weddi rek laajal Macky Sall. Sénégal birib dib bu ñu paree yow da nga leen di abal, ndax ñun kenn moomuñu. Ñun dañoo ñëw taxaw ne da ngeen di jubal dëggal, loolu ngeen ñu wax. Dafa am loo leen ñu gëmloo te loolu moo war a am, te ñaari côté yëpp lay doon. Ousmane Sonko ki génn saag ko ndey saaga bi na weng ndey soos duñ ko jàpp. Ah, mën ngeen jàpp suñu frère bi bàyyi ko moom, jàpp suñu frère téye ko ci lu mu wax ki saaga ndey nag moom da ngeen ko war a bàyyi muy taxawaal ci dëkk bi. Abdou Nguer saa yu xëyee saaga ndey Ousmane Sonko ngeen bàyyi ko. Aïssatou Diop Fall saa yu xëyee saaga ndey Ousmane Sonko ngeen bàyyi ko.
Naby Vision.
Nu mu tuddati imbécile googu noonu muy Coura Macky saa yu xëyee wax Ousmane Sonko lu ko neex. Premier ministre ngeen toog yow monsieur le procureur kenn daggul sa cottu ndey moo tax ngeen baal ma ci kàddu gi yéen ñi may seetaan. Monsieur le procureur man mii bu ma ne woon sa cottu ndey tey nga wër ma, mais man doo ma mën a ndayam parce que dama garanti sama bopp. Su ma xëyoon nag sa cottu ndey yow monsieur le procureur nga jëm ma rëbb. Ah, Ousmane Sonko mën nañ xëy di saaga ndayam yow sa ndey moo gën si yaay Ousmane Sonko yow demit nga toog di seetaan ñun fu ñu waxee ngeen jàpp ñun patriote. Yow fokkin waay moom moo leen ñun ndayam waaye liggéey leen liggéey nii yaa ngeen di jël Ousmane Sonko di ko gasal ay ndagg sërëx nii te lii ñaaw na. Ku ko waxul nag danga ko ragal, ñaaw na. Ay hypocrite ngeen ndax jikko sénégalais la koo ci taral ba mu tedd su paree wor la. Jaam yi ngeen doon liggéey leen liggéey bi bu leen wor Seydina Ousmane ndax li mu mënoon yëpp def na ko ndax Sénégal yéen li ngeen koy fay ñoo leen yi fay te ñun ñoo leen di xeexal ba ngeen toog fi ngeen toog da ngeen ñuy jox cër.
Naby Vision.
Doomaraam bu mel ni Fatmata daan soxo commencé ci bëgg a Kaliphone Sall ñuy ziple imbécile yooyu noonu ndax lan te ñu ngi bi seen caapa yi di wax fu nekk te kenn waxu leen dara. Nonsense.